Nu fas yéene wéyal téereb Cheikh Mouhamadul Bachir di Minanul Baaxil Xadim fii siirati Cheikhil Xadim. Nu war a tàmbale bunt bi njëkk te jëm ci tuubug sëriñ bu mag bi radiyallahu taala anhu, te tuub di benn ci juróom-ñeenti maqaama yi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadul Bachir doon leeral ci bunt yi weesu. Mu wax ne ni mu ko waxee woon rek moom sëñ Basiiru ci njàlbéenug téere bi, muy dunduk sëriñ bu mag bi kat day loo xam ne mënee su koo leeral te tuddoo juróom-ñeenti maqaamaat yooyu ak seeni xaal, ndax sëriñ Tuubaa kat mës ta dund lu dul maqaama yooyu te mës la jëfee lu dul ñoom. Moo tax li ma bind ci téere bi ma tënk ko ci maqaamaat yooyu, ginnaaw bi ma defee ak laltaay gu gàtt goo xam ne ci maqaama yooyu la jëm ak seeni xaal, ci ni ko gaa yu baax yi ko daan dund xamlee. Ma tànn ca nag tëralin woo xam ne ku ñuy wax Abu Taalib Almakki yi defoon na ko ci téereem bu tudd Xuutul Xulub, ndax téere boobu kat day téere boo xam ne mooy ndeyi fànni tasawufi, doon it téere bi nga xam ne moom lañu njëkk a leeral ci fànn gi leeral gu bér. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Sëriñ Tuubaa daal ci njalbeenug ak sosoom ca ba muy ndaw ci la ko sunu borom moo ñaalee ak bëgg yàlla, ngir la mu daan dégg ci waxtaanu gaa yu baax ya, loolaa ko yóbbee woon mu teel a bëgg yàlla sunu borom lool. Moo tax ca booba la daal di tàmbalee teg boppam ay jaamu yàlla yoo xam ne yàlla teg ko ko woon, ndax booba demagul sax ca daara ja, waaye ca booba rek la tàmbalee jóg di taxawal guddi yi. Mu ne moom daal keroog ba mu déggee way juram naan taxaw guddi ci meloo gaa yu baax yi la bokk, ci la daal di tàmbale saa yu guddi jotee rek ba ñépp tëdd, mu daal di jóg moom rek fanaanee taxaw ba bët set. Te ba mu koy def sax xamagul lu ñuy jàng ci taxawaay bi, ndax booba dalagul jàng alxuraan te xamul woon sax ne taxaw googu ñuy wax julli lañ ci jublu woon ngir ay atam yu néew. Mu ne kon cofeel gii mu am ci yàlla lu yàgg la ci moom sëriñ bi, la ko tàmbalee ci njalbeenam ba ni mu ràññee ba xellu ci xemmeem ak di sàkku bépp xeetu topp bu koy tax a jege yàlla, ak di daw ak ragal gépp mooy gu koy tax a sor yàlla. Kon ci ak njalbeenam la teel a dëddu ak mooy yàlla, jublu rekk topp yàlla subhaanahu wa taala. Moo tax li njëkk ci ak tuubam mooy dëddu gi mu dëddu woon lépp luy ak mooy yàlla. Jublu gi mu jublu woon yàlla sunu boroom it mooy njëlbeenug ak ubbikoom ci ak njub gu sax dàkk. Mu ne imaamul Xasaali radiyallahu anhu wax na ci Ihyaa Ulumi Diin ne baatub tuub baat la boo xam ne ci maanaamu nosu te leer la bàyyikoo. Mu tënku nag ci ñetti mbir, muy xam ak yëg ak jëf. Mu teg ca ne ñett yooyu nag xam moo ci njëkk te mooy njëlbeenug yiw yépp. Mu ne lam jublu ca xam googu nag mooy gëm yàlla ak wóolu, muy yaqin. Mu ne gëm googu it mooy nga dëggal ne bàkkaarkat posen la buy alage. Yaqiin it mooy di xalam ci li nga xam ne mooy feddali dëggal googu nga dëggal ne bàkkaar posen la, ba noppi it di dàq ak sikk ci aji tuub ji, di not ab xolam ba mujj leeru ngëm googu day jur ak réccu ci ab xolam ak di mettit lu la weyoon. Loolu mooy yëg-yëg yi nga xam ne aji tuub ji moom lay am. Su ko defee nag ñetteel bi nga xam ne mooy jëf ji, loolu mooy naqarlu googu nga xam ne daf koy naqarlu la weyoon te du ko jéem a saafara ak di dab dabaatal lu man ci ay jëfu yiw ngir far la weesu woon. Ñett yi nag nee na moom la imaamul Xasaali wax ne bu dajee rek mooy ak tuub gu mat sëkk. Kon mooy xam gi aji tuub gi xam danger bi nga xam ne moo nekk ci bàkkaar ak mettit wi nga xam ne moom lay yëg ci xolam ak effort yi muy def ngir far la weesu woon. Sëñ Basiiru nee na boo xoolee nag di nga gis ne sunub sëriñ moom radiyallahu anhu sunu borom da koo bind ci ak ngëm, mu gënewaale ko àdduna. Te nee na bokk na ci liy tegtale ak ngëmam mooy teel a sopp gum teel a sopp nit ñu baax ñi ak daan leen roy ci seeni jëf, te booba ak dundam ci 10 at rekk lay toll. Mu ne loolu nag yàlla daa def mu teel koo jikkowoo lool, te booba sax am xelam matagul ci yu bari, waaye bi am xelam gënee mat ci lu baax loolu mu nekkoon, daa gën a sawar ci lépp lu jëm ci aw yiw. Loolu it daan feeñ ci moom bu baax ngir taqoo gi mu daan taqoog waay juram, daan jataayoo ak moom saa su ne. Te jotaayu bu waay juram woowu kat di Maam Mor Anta Sali dafa doonoon jataayub xam-xam. Sëriñ bi it tënku woon lool ba daawul sax ànd ak gone yi nga xam ne ñoom la tollool ci ay at ca booba jamono, ba ni mu màggee ba wattu alxuraan te teel koo wattu lool nag. Bam ca noppee it dafa daal di sóobu njàngum xam-xam ak di taqoog boroom xam-xam yi, sori lool ak maasam ak daan leen beru. Mu ne loolu nag li koy firndeel melokaanam wii mu amee woon Ci ñeme wéetaay, fépp fu mu mas a dëkk wala mu mas faa wàcc, faaw rek dina fexe ba am fa barab bu wéet boo xam ne daf fay nekk moom rekk di beru nit ñi ngir jàng ak sori lépp luy ay caaxaan ak umpo ak mokkal ak settantal gu xarañ ca la muy jàng, ak di baagante saa su ne it ci jataayu boroom xam-xam yi ak sëriñ su baax si. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na jamono yi sëriñ bu mag bi nekkee Saalum ca Poroxaan te dëkkoon fa ak ay waajuram ak lu bari ci kilifa yi ca jamonoy almaami Maba Jaxu Ba, te booba sëriñ bi amagul lu mat 20 at. Waaye nee na bi ñuy nekk foofa ca Poroxaan, Sëriñ Tuubaa dafa amoon garab goo xam ne dafa daan dem di wéet moom rekk ca ron garab ga, yor àlliwaam di jàng, ba mujj ñépp xamee ko garab googu. Sëñ Basiiru nee na garab googu nag ba tey ma nga foofee ca Poroxaan, muy barab bu ñu xam. Mu ne bi sëriñ bu mag bi amee 20 at nag, fekk booba géeju na lool ci xeeti fànni xam-xam yu bari te am ci cër bu rëy lool, ci la daldi nag yeesal ak tuubam ngir la fenkoon ci moom ci leeru xam-xam. Mu ne wari àdduna yi ak ñàkk solog àdduna daldi leer ci moom naññ nag, mu daldi koy dëddu dëddu gu wér, te it noonu la jekkee woon ngir dogoo képp koo xam ne àdduna rekk la yitteel. Nee na loolu nag mooy njëlbéenug ak tuubam akuk réccoom ak wan ginnaaw la weesu. Loolu nag di daraja ju kawe ci daraja way tuub yi, tey tuubu gaayu xam Yàlla ci ak gàttañ lu ci topp Yàlla wala luy nuru ak càggante fa ñoom ci seenug dund. Sëriñ bi nag daldi tegu ca yoon wa te wéet ca lool, daldi tuub jëm ci Yàlla ci lu nëbbu ak ci lu feeñ, daldi nag tàmbalee feeñal it la mu nëbboon te fas ko ci ab xolam. Loolu nag mooy lu mel ne la mu waxoon taalibeem boobee nga xam ne ñoom ñaar magantewuñ lu bari ci ay at, muy sëriñ Masamba Diop Sam. Nee na booba sëriñ Touba dafa wax sëñ Masamba Diop ne ko: sama baay de bu bàyyiwul àtte yi muy àtte ak toog gi muy toog ci jotaayu buur yi, dinaa tàqale ko ak moom. Ndax booba sëriñ bi moom waxul dara ci buuri àdduna yi ak seeni mbir. Mu ne am na bés Maam Mor Anta Sali yónni ko ci dammel bi muy Lat Joor Jóob ci mbir moom doon lijjanti. Nee na bi sëriñ bi ñëwee ba taxaw ci kanamu dammel bi, ba muy wax ak moom, ñi ngi ko gis mu sëgg di wax ak Lat Joor, te nee nañ wax na ba àggal sigguwul xool ko. Bi mu noppee nag mu daldi randu tuuti beru ci barab ngir néggandi ko tontu li nga xam ne moom lañ ko war a jox mu yóbbul ko way juram. Waaye nee na bi Lat Joor xoolee sëriñ bi, yëg na ne sëriñ bii de li ñu nekk nii ñoom niti àdduna yi moom nekku ci. Ci la Lat Joor daldi waxee kàddu yi yéeme jëmale ko ci sëriñ bu mag bi, daldi ne: gone gii de ëllëg dina fi doon doj wu rëy te diis gann ci yoon wuy not buur yi. Daldi ne waaye nun nag dinañ ko fi romb ba duñu loru ci moom. Mu ne noonu it la sëriñ bi daan jubbantee yenn waroom xam-xam yi nga xam ne dañ daan woyofal mbiri buur yooyu te daawu ci ragal dara bu koy def. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na sëriñ bi mas na maa nettali bis ne ma keroog bis bi ma tiimee néewub Moodu Njaay Faati ak Aleloo ñu rey leen ba sànni leen ci ron ak garab, bisub keroog laa sànni la ma dese woon ci àdduna. Mu ni Moodu Njaay Faati moomu sëriñ bi wax ak Aleloo ñi ngi bokkoon ci waa Njàmbur, bokk ca néegi buur ya ak boroom xam-xam ya. Dañoo amoon jafe-jafe ak damel ba muy Lat Joor Jóob, mu amoon lu ko naqare ci ñoom lool te lépp rek di mbiri bakkan kepp, ba ci la leen buur bi mu jeerey ñoom ñaar ñëpp. Cheikh Mouhamadul Bachir nag mu ne lii sëriñ bu mag bi di wax naan bésub keroog laa sànni la ma dese woon ci àdduna, mu ne ndax moom sax daray àdduna mas naa nekk ci xolam. Dal ne ah loolu de bu dee am na xamuñu ko fenn te mosuñu koo dégg fenn nit. Waaye nag tuub moom day loo war rek ci bépp jullit ak nu mën a toll. Ndax Imaamul Xasaali wax na ci Ihyaa Ulumi Diin ne warug tuub ci ku ne ak ci waxtu wu ne li la koy xamal mooy nit moo mënta ñàkk ay rëcc-rëcc, ndax yonent yi sax alayhimu salaam muccuñ ci, ni ko Alxuraan waxee ci yonent yoo xam ne defoon nañ ay njuumte te ginnaaw bi ñu réccu ko di jooy ak di tuub ak di dellu ci seen borom ngir mu jéggal leen njuumte yooyu. Te nit nag bu demoon ba mucc ci njuumte yi nga xam ne cër moo koy def it, mën naa bañ a mucc ci njuumte yi nga xam ne xol moo koy def, ndax xolam mën naa jeng ci lu dul noona, wala bu ci ab xolam muccee it jiixi jaaxi seytaane mën na koo gaar ba tàbbal ci am xelam lu dul noona, wala bu muccee ca loola it mën naa bañ a mucc ci sàggane xam Yàlla ci ab diggante. Te yooyu yépp nag jafe na ab jaam muccandoo ci li fekk mi ngi dund. Te bu mu doon ci njuumte yooyu rek ak wàññiku la, te dañoo ami sabab. Moo tax di jéem a bàyyi sabab yooyu nga xam ne mooy waral njuumte yi jëm ci seeni safaan, loolu ak dëpp rek lay tekki jëm ci safaanub loola. Mu ne te tuub nag buñ ko waxee mooy ak dëpp jëm ca yoon wa gën. Te nit nag ak ni ko Yàlla bindee, kenn xaarul ci moom ñàkk am wet goo xam ne ak wàññiku mën na caa am. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax naan Man de léeg-léeg sama xol dana lëndëm ba damay mujj sax di jéggalu sunu borom lu mat 70 yoon ci bis bi ak ci guddi gi. Mu ne waaye nag moom sallallahu alayhi wa sallam la ko ca sunu borom teralee mooy li yaxfira laka allahu ma taxaddama min zanbika wa ma taaxara. Sunu borom nee na ko Yàlla jéggal na la mboolem la jiitu woon ak liy bëgg a ñëw.
محمد خير الجميع